Ku gaañu.
Waa, Njaga Caam.
D'accord, est-ce que mën nga ma ñëwal ci problème bi ak lan moo ko rey?
Waaw, moom daal ki ko rey dafa daan ànd ak moom sax, xaritam la ñu mën a wax ne moom la woon, ndax da daan ñëw fii ci kër gi di ko fi fekk, di ko woo yenn saa yi ñuy dem géej. Waaye temps yi daal la am problème ak moom, parce que problème bi mooy xale bi defu ko dara, kenn yëgul xuloo, kenn yëgul xeex. Moom daal ni mu demee mooy xëy na ndékki fii seen kër, xëy fii seen kër, naajee yeewu daal di dem. Bi mu demee dafa dem toog fi mu toog, moom waa ji da ko wane ginnaaw, da ko doxee ginnaaw, ñëw yëkkati ko rek daal di daaneel, juutal loos bi daal di dal ci suuf, mu xëcc muy daanewaat ñaari yoon daal la ko daaneel. Looloo tax mu ñàkk bakkanam. Biñ ko indee la tànk ñu ko yóbbu hôpital, xam naa booba dem na ba pare.
Kon dañ doon xeex ñoom ñaar.
Loos bi daal moo dam. Xeexuñu, xeexuñu, dafa toog croisé loxoom, waa ji bett ko, wane ko ginnaaw, ñëw yëkkati rek juutal. Moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Xanaa dañoo jote woon ñoom ñaar?
Waa, jote bi nag du jote dara, parce que dafa am benn gaal boo xam ne waa ji daf ko yoroon, moom lañ ko joxoon mu ciy liggéey. Liggéeyul nag, xëy na la borom gaal bi bëgg mu jël gaal bi pour jox ko xale bi, pour xale bi di ci liggéey. Xale bu góor bi mu rey ba am matériel yoo xam ne dañ ko war a def ci gaal bi, dafa war a jóge bitim réew. Matériel yi sax démb la ko borom gaal bi indi. Waaw, ba bëgg a embaucher xale bi mu yoral ko gaal bi. Léegi nag moom loolu nag moo ko naqari ba un jour fekk na ko mu toog ak ay xaritam, mu mbéj ko. Bi mu ko mbéjee, waa ji waxul sax, xarit yi ñoo ne ko yow looy def nii di yàq suñu jataay. Mu daal di continuer dem, moom ki rey continuer dem, xale bi daal ne patt, waxul dara. Léegi nag mu ne ko dinaa la rey. Un jour mu ne ko dinaa la rey, ñu def ko ay caaxaan. Beneen yoon mu gis kenn ku mu xam ne ko man diw bala maa am jàmm dinaa ko rey.
Ok, kon tëkku na ko ñaari yoon yoo xamante ne am na ay seede.
Ñaari yoon tëkku na ko, ñaari yoon yu am ay seede, tëkku na ko ñaari yoon yu am ay seede. Mais lépp rek dañ xale bi dafa foogoon ne daf ay caaxaan la, moo tax sax ay waajuram yëguñu ko woon. Après nii lañ ko door a yëg ñooñu, loolu lépp lañ ko door a yëg ne loolu lépp amoon na ci.
D'accord, parce que moom moo doon njëkk liggéey ci gaal gi. Léegi li le fait que ñu bëgg ko jël jox ko seen doom bi, loolu moo ko naqari.
Waaw, loolu nag moo ko naqari, xam naa moom daal, moom loolu daal moo ko naqari. Waaw, léegi nag mu fekk xale bi xëy toog naajee yeewu, bi mu demee ci yoonu tefes gi daal di toog croiser le bras nii, dafa tegale loxo yi nii, mu wane ko ginnaaw, ñëw rek meeb ko, comme moo ko ëpp doole, meeb rek daal di juutal sànni ci suuf rek, yëkkatiwaat sànni ci suuf, ci la loos bi dammee.
Parce que boobu maanaam borom gaal gi waxoon na xale bi, wax naa xale bi ba pare que ne moom lay jox gaal gi, jël na ko ci kële quoi.
Waaw, mi ngi noonu ba xale bi sax waxtaan ci ak papaam ak yëpp, ba papaam waxtaan na sax ak borom gaal gi yëpp daal, ba ñu paree pour xale bi war a liggéey ci gaal gi.
D'accord, li nga may wax nii kañ la xewoon?
Waa, démb la rey bi am.
Démb la.
Waa, démb la.
Xale bi jot ngeen koor bi wala jotagu leen koor bi?
Koor bi nag jotaguñ ko, parce que dem nañ hôpital nii pour parce que dañ ko doon bëgg a def autopsie, mi ngi CTO.
Ok, dañoo war a def autopsie, moo tax joxaguñ leen koor bi.
Joxaguñ ñu koor bi, mais dem nañ léegi, xaw ma dañ ciy jot léegi wala déet.
D'accord, léegi maanaam fi mu nekk nii waa ji nga xamante ne moom moo ko jam dafa daw wala dañ koo jàpp wala est-ce que mën nga may
Waa, dafa dawoon dem caaro yi pour làqat ko, parce que moom dafa waa ji dafa rey rek daal daw, parce que man gëm naa ne lu mu programme la, parce que nit ki fekkee da nga ko def noonu sax, xëy na yaakaaroon ne xëy na dee da doo daw, mais dafa def noonu rek daw dem caaro yi ci ñaaree la, parce que am na ñaari jabar ak ay doom. Mais ñaareel bi moo dëkk caaro yi.
Kon waa ji du xale.
Waa ji du xale, mag la.
Seen doom bi ñaata at la am?
Moom am na 37 ans.
37 ans seen doom bi.
Waaw.
Kooku tamit du xale, du xale yooyu.
Kooku du xale, du xale yooyu, mais amul jabar, amul doom.
Ok, te waa ji ko rey moom yor na ñaari jabar.
Yor na ñaari jabar ak ay njabootam.
Léegi bi mu dawee dem caaro yi, après fa la ko policiers yi fekk jàpp ko mbala?
Fa lañ ko fekk ko doomu baayam moo dem jëli ju ko.
Ah, ay mbokkam ñoo dem jëli ji ko, yóbbu ko police.
Ñoo dem jëli ji ko, waaw, ñoo dem jëli ji ko, après police ñëw téye ko.
D'accord, léegi nag ci ginnaaw loolu dafa am leneen loo xamante ne moom mooy ñuul ci soow bi, parce que d'après ñoom famille bi dañ ne waa ji wérul.
Waa ji musul dof, waa ji musul dof, mi ngi nii day liggéey liggéeyam, di dem di ñëw, dafa réew rek, parce que jabaram sax day jàpp jabar ji di dóor. Waaw, jabar ji sax da koy jàpp di dóor. Fi mu ne nii dégg naa sax même indiloon nañ ko plainte boo xam ne mi ngi ci kii bi, chef de quartier bi la nekkoon, parce que bi ñu demee chef de quartier bi di ko wax la ne plainte bi tey ji la waroon a wuy ji police, ndax doomam moo ko plainte, doomam bu mu jur moom la sàcc, ba kooku indi def ko plainte, ñu waroon ko jox pour mu dem wuy ji tey police. Loolu def na ko. Waa ji dara jotu ko.
Doomam ci boppam. Léegi mais yéen da ngeen am ay information yu leer que ne ay mbokkam dañuy déclarer que ne moom dafa wér, dafa wérul.
Ah waaw, loolu la ñuy wax, parce que loolu rek la ñu mën a lay, loolu rek lañ mën a lay.
Waaw, ma ne sëñ bi noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Waaw, man la magu Njaga, man ab Sow laa tudd. Waaw, man Njaga ñoo bokk ndey ak baay, moo topp ci man. Xale bu amoon avenir la. Ay famille néew doole lool, moom mooy taaw bu góor. Ñoom ñaar nag ay xarit lañ. Waa ji da daan ñëw fii di ko jël si. Bu ko jël si ñu ànd dem géej dem liggéey ji. Waa ji toog ba ñu jox waa ji benn gaal. Gaal bi biñ ko joxee moom mu joteeg borom gaal gi. Ñu am ay wax, waa ji jël gaal gi nag kon kaa ma jox ko kon Njaga, mu jox jël Njaga jox ko. Njaga téye gaal gi di doxal. Léegi waa ji am na ay matériel yu mu war a indi, jëlee ko Europe indi ko. Démb la matériel yi ñëw. Matériel yi ñëwee sax Njaga gisu ko. Waa ji ne moom day jël matériel yi jox ko Njaga. Heure bi matériel yi ak si juste ci la booy bi dog, ci la faatu.
Ok, kon Njaga mi nga xamante ne moom lañ faat jot na téye kii, jot na téye gaal gi.
Ba jot na, moom xam na ni gaal gi moom lañ ko jox.
Jot na ci liggéey.
Matériel yi déedéet, jotu ci liggéey. Gaal gi dañ doon préparé pour mu liggéey ci, ndax matériel yooyu Europe la waroon jóge pour ñëw pour ñu jot. Si même heure bi mu dogee ci la matériel yi ak si juste. Waaw.
D'accord.
Léegi nag moom ay famem ñun dañoo jot ci rumeur ñu ne ñoom moom dafa amoon kayitu dof. Bi affaire bi amee tension bi mu amee ba ñu daw dem ñu kër waa ji, ñu ne moom sax wéru, dafa dof, moom dof la. Waaw, te moom doful, mosoon na tànte crime bu mel noonu, mosoon na ko tànte def ko benn nit ñu nëpp nëppal, parce que papaam chef de quartier la woon bu Yaraax feeraay. Mu nekkoon nag nit ku am doole, nit ku am kàddu. Ay doomam tamit róor boobu tamit la ñuy doxe ay famille. Waaw, dañoo bañ nag ñun duñu ñàkk ba pare di ñàkki, mais maanaam kàddu néew doole googu laa bëgg dindi teg ko fële, parce que néewuñu doole, am nañ Yàlla. Waaw, te ku am Yàlla ñàkk ko dara. Waaw. Mais nag dañoo bëgg ñu doxal li yoon war a doxal, ñu doxal ko.
Yéen daal Yéen daal li ngeen bëgg maanaam mooy li nga xamante ne moom lañ ciy ruumalaat noonu ci suuf naan waa ji dof naag doful, Wérul, maanaam yooyu ngeen bëgg ñu teg ko nele yoon def li nga xamante ne moom mooy liggéeyam.
Pardonné wuñu, baale wuñu. wérul ak yooyu. Yoon def liggéeyam. Waaw, moom am na kër, baayam bàyyi na ko kër, am na ay bien, am na ñaari jéegam. Waaw, dof du fanaanu. Waaw.
D'accord. Bu fekkee amaatul keneen ku ci bëgg a wax, merci.
Waaw, xam nga.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man aussi grande sœur Ndiaga laa. Suñu papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Donc rumeur yi ñu dégg daal moo ñu xaw a tiital, moo tax ñu mën a jokkoo ak média yi. Parce que tamit nit lu mu am am doole, peut-être ñun am nañu Yàlla, am nañ aussi les médias. Lu ñu bëgg daal mooy loo xamante ne ni que justice soit faite. Parce que ñoom ñaar xeexuñu, fekk nga nit ki mi ngi toog, nga jàpp ay tànkam, juutal, dóor dóoraat, daw ci sa ñaareel, yor ñaari jabar et six gosses, ñu ne yow kooku wéroo. Ñun loolu mënuñu ko accepter. Waaw, lu ñu bëgg daal mooy incha Allahu rabbi justice na doxal yoonam ba ñu xam nit ki moom mooy kan, puisque doomam mi ngi ko plainte, parce que doomam dafa tegoon téléphone am ak xaalisam mu jël ko, mi ngi ci chef de quartier bi. Ci veille bi dóor na jabaram ba muy bëgg a dee, kon kooku doful, dina jàpp ko.
D'après yéen, lu ajooju noonu mu mel risque la sax ñu bàyyi ko muy taxawaalu si biti.
Très bien, risque la, parce que koo xam ne dafa agressif, lu nekk si biir xolam, dooleem may na ko ak bëtam mu def ko, il est trop agressif. Waaw, lu ñu bëgg daal mooy lu ñu si justice mën a jàppalee rek, mu jàppale ci avec les médias aussi.
D'accord, merci beaucoup madame.
Tëkku ko ñaari yoon ne ko sum dinaa la rey, bu soobee Yàlla dinaa la rey, ndax lan problème gaal bu ñu yëkkati ay loxoom jox ko xale bi.
D'accord.
Nit nag bu demee ba tëkku la nag moom ba ñëw ba def li mu war a def nag, kon kooku il est lucide, dara jotu ko.
D'accord, allez, merci beaucoup.
Allez, merci, ok.
Am na ku message ne demeewul ni, donc ñoo ngi xaar tamit famille waa ji, parce que ñoom tamit am nañ droit de réponse, andi seen leeral ci mbir mi. Liñ ci mën a wax daal mooy ak lu mën a am, ñii wax ñoo loru la, parce que ñoo ñàkk seen doom. Lii lañ jote, waa ji dafa violent, waa ji dafa am këyit yoo xam ne ku wérul la, daf koo fekk mu toog mu song ko, wala ñoom ñaar ñoo songoo xeex ba mu rey ko. Liñ ci mën a jàpp rek te yoon loolu lay jàpp mooy dafa am ku rey nit. Bakkan moo rot, te ñii di wax ñoo rotule seen doom lañu faat. Anam buñ ko mën a faate it dañ ko faat. Yenn saay nag façon bi ñaaw, parce que gis nga ki ñu fekkoon seeraas mu sëgg, ñu rendi ko.
Xam nga mënoo ko wuutaleeg faat ki nga xam ne peut-être dee bakken daal bakken la, mais am na façon yu ñuy reyee nit du jug sa xel ilaa yow mi din. Peut-être ñoom façon boobu la ñu bëgg a dindee waa ji ne maanaam defu ko ci dafa ñëw rek am yéene def ko, peut-être loolu la intention bi dañ bëgg a dindi. Mais daal weddi wuñ ne faat na ko te moo ko faat. Te bakkanit rot na ca, te ñii dañoo dëggal ne dañoo faat seen doom, loolu lañ ci mën a jàpp. Tëkkunte gi nañ ko ba. Bu ma la jàppee ma naa la rey gi nañu ko ba. Def tëkku nit ñi dama lay rey te reyoo ko terewulaa doon góor. Daf lay tax a doon jàmbaar.
Surtout bu ma la jàppee.
Waaw, bu ma la jàppee fekk ma fii. Gis nga maa ngi sante ci fajar benn live TikTok ñaa ñu doon tëkkunte. Ba kenn ki mujj rey moroomam. Waaw, tey ci fajar laa ko séen.